Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, tey am contentement ak mbégte saa su ne si teewlu bi ngeen ñuy teewlu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di bég bu baax a baax si yéen. Dégg ngeen ko, analyse yu am solo yi nga xam ne Sa Ndiogou def na ko, mu nekk analyse yu pertinent. Coow li bari woon na, mel na ni nag léegi média yi, journaux yi ñu ngi commencé wone dëgg gi ak lu mën ni xew daal. Dëgg gi feeñ moom, loo xam ne la sax, loo xam ne kenn mënatu woon nëbb, lu war a feeñ la, nga feeñal ko dina feeñ, nga ñàkk ko feeñal dina feeñ. Xëy na nag moo tax ñu jàpp ne amatuñu pexe ba fësal ko. Muy nag mbirum FMI boobu nga xam ne nag dëggal nañ bor bi nga xam ne nag njiitu réew mi fi ne woon Macky Sall bàyyi na ko fi. Mu nekk nag tuuxi doona gu doy waar, nekk lu yéeme loo xam ne daal Sénégalais yëpp buñ ko déggee ñaawlu nañ ko. Nee na nag mbir mi moom nekk na lu doy waar, moo ngi noonu, mu nekk lu yéeme. Dégg ngeen Sa Ndiogou jàngatu am solo yi nga xam ne amal na ko si, du ñàkk di leen si ñëw si xibaaru guddi gi, gën koo yaatal waaye daal di koy gën faram fàcce. Moo ngi noonu, moom Ardo Gningue mi fi yëkkati woon ay kàddu, jàpp ne ay saaga la jëmale ko si premier ministre Ousmane Sonko. Gannaaw ba ñu ko tegee woon loxo, déglu nañ ko, yoon daat na koy daan 2 at kaso yoo xam ne nag moom du ko tëdd, moom Ardo Gningue, ak amaan bu toll si 200 000 francs yoo xam ne nag da koy fay si ay kàddu yu mu yëkkati woon moom Ardo Gningue. Moo ngi noonu, mu nekk nag loo xam ne daal na doy waar lool. Ba léegi si wàllum xibaar, Mody Niang, président des conseils d'administration journal Le Soleil, moom nag daal dina tekki ndombal tànkam ndax ay jafe-jafe yu wér gi yaramam. Lu ne mel moo tax mu teggi ndombal tànkam. Xibaar boobu lañu daal di jot niki tey. Mu ngi noonu, ñu koy ñaanal nag sunu Borom subhaanahu wa taala may ko ak wér ba mu mën a delluwaat si ay yitteem. Moo ngi noonu, li gënoon a fës nag bokk na si daal mbirum Macky Sall bi fi nekkoon njiitum réew, bàyyi fi bor boo xam ne daal jommal na Sénégalais yépp. Mu nekk nag lu doy waar, du ñàkk des na si ñëwaat si yeneen xibaar gën koo yaatal, waaye des leen ko faram fàcceel. Jaa ngeen jëf.